Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla suñu Boroom, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfiix ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem xalif généraux yi nekk ci réew mi. Yal na leen Yàlla yàggal lool ci suñu kanam te dëgëral leen itam. Di nuyu suñu xalif général, Xalifa Ababacar Sy bu Alxaaji Mansour radiyallahu taala anhu. Yàlla ko fi Yàlla yàggal lool nag te wéral ay cëram te kattanal ko itam ci liggéey bi. Di nuyu waa Muxtafina bu Ndimbu Ngoy te di leen ziyaara bu baax a baax a baax. Di wax rek ne tey dañoo ñëw pour fàttalante ci suñu moroom yi nga xam ne ñoom lañu war a mën a waxal ci fi jamono tollu, ci yëngu-yëngu yi ak yeneen activités yi nga xam ne mu ngi fi xew. Mu mel ni ndaw ñi ñoo war a yor réew mi ëllëg. Ba tax na nag bu jamono tolloo fii, ku nekk dangay defaraat sa toogaay. Ni nga war a defaree sa toogaay nag mooy nga dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Lépp loo daan def te neexul Yàlla, nga tuub dellu ci Yàlla. Lépp loo daan def te mu bokk ci jaamu Yàlla, loo ca mën nga yokk ko, parce que dañu tollu aaxiru zaman. Tollu nañu jamono joo xam ne kenn jombatul def lu ñaaw, kenn jombatul wax itam lu ñaaw. Mu mel ni li Arab doon wax ne al muruatu moom moo manqué ci pénc mi. Al muruatu boo ko déggee mooy li ñuy wax ne diw dafa am jom wala diw dafa ñàkk jom. Jom nag mooy nga jommal sa bopp, ñu gis la ci milieu bu nga xam ne foofa nit ku nite wala nit ku jullite du fa dem, wala sax nga jombal sa bopp di génn ci sa kàddu di wax loo xam ne neexul Yàlla suñu Borom. Waaye dafa mel ni léegi kenn amatul loo jomba def, lu neex waay def, lu neex waay wax. Te bu ñu tolloo foofu, yow mi may déglu, maa ngi lay dénk nga bàyyee xel ne dañoo tollu aaxiru zaman. Aaxiru zaman mooy mujj jamono. Mujj jamono nag, bu ci nit ki tolloo, day war a xool bu baax fi muy teg tànkam. Mu mel ni la Alquran waxoon it dafa ñëw: saharal fasada fil barri wal bahri bima kasabat aydi naasi yuziquhum ba'da allazi amilu laallahum yarjiun. Mu mel ni jamono jooju lañu toll. Yàlla da doon wax ne xeetu yàqu-yàqu feeñ na ci jamono, wala feeñ na ci géej gi, wala feeñ na ci àdduna bi. Fu ne ci palaas boo dem nga defe ni fii nit waru fee ñëw di def lu dul noonu, wala nit waru faa dem di wax lu dul noonu. Waaye daal dafa mel ni jikko yi ñoo yàqu. Kon li Alquran waxoon ñëw na. Li Yàlla suñu Boroom waxoon ne saharal fasata bil bari wal bahri, loolu yegsi nañ ci. Yàqu-yàqu yi yaa ngi ne gàññ ci biir réew mi, te dara waralu ko lu dul ñàkk a am lu ñuy jombal suñu bopp. Nit ki dangay jomba wax lu ñaaw ndax sa njaboot ëllëg, jomba wax wala jëf-jëf joo xam ne bu ko nit déggee du ne eskey. Loolu nit ku nekk war na koo moytu. Mu mel ni itam ñi nga xam ne ñooy waxkat yi, ñi nga xam ne ñooy déglu, ñu leen di bàyyee xel.
Parce que nekkul ne ku nekk rek lañu war a mën a jox suñu nopp di ko déglu, déedéet. Waaw, parce que Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu di doon wax ne wala taxtaril bi naayiqina fa mayizan. Waaw, wa ma kullu man yarmi min sihaabu musibu. Maodo doon na wax ne dee leen ràññe ŋaaxkat yi. Am na ñu nga xam ne dañoo mel ni man, wax rek lañu mëne. Boo mënee wax nag te la ngay wax doo ca ragal Yàlla, lu la neex wax, la ngay wax seetu ci Yàlla, ñi lay déglu danga leen di duggal fa ñu warul dugg. Moo tax wala taqtaril bi naayiqina fa mayizan, dee leen ràññee ŋaaxkat yi. Dafa am ñu nga xam ne Yàlla moo leen jagleel wax, ne la ñuy wax duñ ko wax te Yàlla tax. Loolu nag mu ngi composé wu ci ñi nga xam ne, ndeysaan, nee nañu ay waarekat lañu, di ñu yee nit ñi ci Yàlla ak yonent bi. Lépp luñ ciy def, nañ koy def te Yàlla tax, nay am ixlaas. Ixlaas mooy lépp looy def mu jeex takk ci Yàlla. Lii vidéo bii ngeen di gis nii, wala lii may wax nii, bu fekkee ne defuma ko te Yàlla tax, duma ci am peyu Yàlla. Su ma koy def ndax buzz a tax, wala ñu koy def pour bëgg siiw, wala nga di ko wax pour bëgg ñu ne la ustaas yaa fi ne, bu fekkente ne loolu rekk la, doo ci am Yàlla. Waaye looloo bari ci réew mi, ku ne yaa ngi bëgg siiw, bëgg ni ñu ne yow yaa fi ne. Kon nag waxatuñu te Yàlla tax. Ba ci tegu itam, nit ki bu dee wax, la muy wax na koy jëfe. Waaw, la muy wax na koy jëfe. Bala ngaa ragalloo kenn Yàlla suñu Borom, na fekk yow ragal Yàlla jeex fees del ci yow. Wa xayru taqiyin ya'muru binnaasi bi tuqaa. Waaw, tabibin yudawi naasa wa huwa saqim. Nee na ku ragalul Yàlla, nan la mën a diggalee nit pour mu ragal Yàlla? Mënul ne. Mu ne te docteur bu feebar mën da faj benn malade. Yow mi feebar, balaa nga faj kenn, danga war a faju ba noppi door a mën a fajaate. Moo tax mu doon wax ne wa xayru taqiyin ya'muru naasi bi tuqaa tabibin yudawi naasi wa huwa saxiimu. Mu ne ku feebar mënoo faj kenn. Mu mel ni waxkat yi nag léegi, wala ñu mel ni man, bu ñu dee wax, la ñuy wax duñ ko wax te Yàlla tax, dañ ko wax pour ñu ne leen yéen a fi ne. Kooku du orienté nit. Wala li ngay wax di ko diggal nit ñi, yow doo ko jëfe. La Alquran waxoon: ataquluuna maa laa tafaluun. Waaw, lu tax ngeen di wax yoo xam ne du ngeen ko jëfe? Waaw, moo tax borom xam-xam yi foofu nañ ciy bàyyee xel. Loolu nag li koy indi mooy ku nekk dangaa bëgg a wone sa bopp, man maa fi ne. Te loolu bu dee am rek, booy wax dootoo wax te Yàlla tax, booy jëf dootoo jëf te Yàlla tax. Dem na ba ci mbiru tariqa yi, mbiru sëriñ si, ku nekk yaa ngi kañ la nga moom. Te Maam Maodo waxoon na ko moom it, waxoon na ay jamono ne leen: tafaddulu turuqin wal jidaalu xadiisuhum kama qaala zaruqu jazaahum mujibu. Ciy Seydil Hadji Malick nee na jamono ngi ñëw, ñaar ñu gis ñu toog di waxtaan, waxtaane wu ñu lenn lu dul sama sëriñ raw sa sëriñ. Nee na jamono jooju bés a ngi ñëw, dina dikk. Waaw, waaye dafa mel ni la Maodo waxoon ñëw nañ ci. Ku ne yaa ngi kañ la nga moom, ku ne yaa ngi féete. Ragal péete nag baaxul, waaye péete buy xañe wërsëg wala péete bu nga xam ne dalay yàqal bopp, loolu baaxul. Tafaddulu turuqin wal jidaalu xadiisuhum, koo gis rek mu ngay kañ la mu moom. Waaw, moo tax doomu aadama bu ne nag war na ngaa bàyyee xel loolu, parce que Yàlla suñu Borom moom moo ñu bindi, indi ñu. Li tax Yàlla bind ñu nag mooy jaamu Yàlla. Lu waaye di def, na ko def te Yàlla rek tax. Waaw, ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum Wa antum natluuna alkitaab Allaha afala taqiluun. Waaw, mu ne ndax di ngeen di bëgg di diggal nit ñi mbaax, di leen tere lu bon, ba pare fàtte seen bopp. Yow miy jàngale, la ngay jàngale na fekk nga jiitu ca. Ku ragalul Yàlla mën da ragaloo kenn Yàlla. Ku amul wilaaya mënoo jubanti kenn. Mën ngaa jàngale nag, waaye doo jubanti kenn. Su wax balaa moo am effet ci nit ki wala mu am njëriñ ci nit ki, il faut que ka koy wax muy génne ci xolam, mën a dugg ci xol. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne: marartu laylatal usri ala qawmihi tuxradu shifaahuhum bil maqadiri min naar. Waaw, qaalu man haulaay? Qaalu qutabaau min ahli dunia. Yonent bi nee na guddi gi ma riñaanee dem ci kaw asamaan, dama gis ci samay gaay ñoo xam ne ñu ngi leen di jël di diri seen kanam ya ci biir sawara. Ma laaj ne waa ñii ñan lañ? Ñu ne ma ñii de mooy sa gaay yi nga xam ne ñoo doon woote ci àdduna. Foo leen gis ñu nga sol mbubb mu rëy, foo leen gis ñu nga ca télévision ya, ñu nga ca rajo ya, ñu nga ca micro ya. Xut leen talal micro ñu wax, te la ñuy wax ndekete ñoom daawuñu ko jëfe. Dañoo yoroon ji koy sondeel rek di waxal nit ñi baax, fàtte seen bopp. Waaw, mu ne gaa yooyu mooy ñi nga xam ne li ñu daan jàngale daawuñu ko jëfe. Nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam nag, ku nekk la nga daan def, bu baaxee yaay borom, waaye yag bu bonee sa jëf la. Kon nag fexe lépp looy jëf nga rafetal ko rek te Yàlla tax. Ñun ndaw ñi ñu delluwaat itam suñu bopp ci Yàlla suñu borom, te delluwaat ci jaamu Yàlla, parce que loolu lañ fi am, amuñu fi leneen. Kon nag Yàlla nañu Yàlla tenk ci njub, Yàlla nañu Yàlla tenk ci mbaax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow mii di ma déglu ak di ma seetaan, jàppal ne ñun ay taalibe lañ, dañoo tolli di wuti. Bu ñu juumee ñu ngi lay laaya biir nga wooñu ne ñu kat sëñ bi dangaa juum, ndax loolu rek moo tax nit mën na teguwaat ci yoon. Juum ñu gëggante la ne la dangaa juum, loolu ci oyof la bokk. Bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di nuyu ki nga xam ne moom la ñu jàkkaarloo muy Seydina Ali. Yal nañu Yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.